Amoon fii benn représentant bu ñuy wax Etienne Diatta. Alors moo yoroon syndicat bi depuis 20 ans, mais Yàlla dogal mu indi fii benn élément bu ñuy wax Mor Gueye Diagne, mu nekk ci kanamu syndicat bi di ci yëngatu ba ñu dem ba dernier moment ñu expliqué ma ni ma Etienne Diatta am na benn correspondance bu mu envoyé Dakar ci secrétaire général de la CNTS Mody Guiro. Bi ma wooyee, mu jox ma contrat ni wax ma ni ma Etienne Diatta dafa wax ni Mor Gueye Diagne mu ngi wuyu ci tur woo xam te ni bii moom waru ci wuyu, moom Etienne Diatta moo yore loolu. Bi ma ñëwee itam vérifié gis loolu, damaa wax Mor Gueye Diagne mii dend ak man ni ko na nga arrêté maanaam activités yi nga doon def ci turu section syndicale bi nga xam ne moo jiite région Ziguinchor, na nga ko arrêté, parce que Etienne nee na moom lañ ko faloon te foleeguñu ko te defaguñu congrès. Bon, si laa dem nag si union régionale, ma ne ko kon li ma bëgg mooy diggante Mor Gueye Diagne ak Etienne nañu def bureau consensus, bu ñu nanguwul ñu dem élection. Mais union régionale laa bàyyi loon commission boobu dem Dakar. Ma ne mu ne ma balaa une semaine dinaa la jox compte rendu, mais dama toog 2 semaines, trois, waxuma dara. Ma woo ko, bi ma ko woowee laaj ko ni ko fan nga toll si liggéey bi, union régionale ni ma ñun wo convoqué naa union régionale, mais union régionale li ñuy décidé mooy Mor Gueye Diagne mënul nekk candidat. Ma ni ko nag loolu gisuma ko si statut syndical bu CNTS, mais kon dama bëgg loolu nga wax ma critères yi nga xam te ni moom la candidat di am door a mën a représenter syndicat bi ci Ziguinchor. Joxuma loolu nag, ma dem si secrétaire général de la CNTS Modou Guiro, wax ko loolu, mu ne ma Aliou Sagna de su fekkee ma wax loolu dafa juum, parce que moom li tax ma xam ni juumtali moom yaakaar naa ni lu mu xam la, mooy li ma wax njëkk a wax si hôtel bi ma daloon mooy Alassane Ndoye, Mor Gueye Diagne mënul jógee Ndakaaru ñëw fii di jiite waa Ziguinchor. C'est que Guiro nag moom li mu wax mooy bu fekkoonte ni bii dafa am benn waay boo xam ne Mali la jóge sax ñëw fii mën a défendre syndicat bi si Ziguinchor, su soxlaa syndicat bi bu ko waa Ziguinchor wóolu am nañ droit jox ko ko. Loolu nag moo tax man nag te may am naa droit man en tant que secrétaire général du transport routier, am naa droit man ñëw fii si Ziguinchor organiser suma secteur du transport te sax du ma consulter union régionale. Dama ko jox cër nag, comme jox naa ko cër nag mënu la exécuter loolu ma ko jox man am na moo tax ma jógee Dakar pour ñëw def li ma def fii Ziguinchor. Li ñu fi def nag moo di dem bi ma ñëwee dama wax ni nañu Etienne Diatta maa ngi ñëw Ziguinchor la 7, Mor Gueye Diagne maa ngi ñëw Ziguinchor la 7. Le 7 nag bi may ñëw dañuy jaay si carte yi, carte syndicat yi, parce que compétiteur syndical du caage nag da ngay ñëw rek diw laay wateel, diw laay wateel, déedéet. Compétiteur syndical carte syndical ngay jënd, carte bi 6000 francs lay jar. Bi ñu ñëwee nag gis nañu ni alors c'est que nit ñi intéressé woon nañu ci syndicat bi, surtout seen CNTS. Carte yi li ma indi woon 850 carte laa indi woon. 850 cartes yi ma indi woon jaay nañ ko ba mu jeex. Woote naa congrès bi ñu jëndoon carte yi ñoom ñu élire moom Mor Gueye Diagne. Moo tax Mor Gueye Diagne syndicat transport bi nga xam ne moom laa jiite ak CNTS, Mor Gueye Diagne rek la ñu reconnaître mu jiite section syndicale bi fii si région Ziguinchor.